Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokki, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci campagne bi nii nga xam ne ni la tàmbalee ci premier jour bi rulee ko, rawatina fële ci Ndakaaru. Ñu gis ay violence yoo xamante ni mi ngi tàmbali di am, te lu mel nii taxoon na njiitu réew mi génnoon ba waxoon ci ay kàddu yoo xamante ni yu responsable la. Waxoon ne nan moytu kàddu yu ñaaw yi ak yu violence yi ñuy wax, waaye nanu moytu yi tamit di jéem a féewale, di dugg ci ay askan ak yooyu loolu wala ay xeet. Loolu nan ko teel a moytu, xam ne Sénégal benn sénégalais la te moom mooy président bi. Man nag tey dama jóg di wax te président ku nekk xam na ni lii am parteem bi nga xam ne ci la bokkoon te léegi mooy président xawma d'honneur bi la président Ousmane Sonko. Waaw, donte Ousmane Sonko mooy chef de parti bi, li nu gis Dakar ñoom seen loxo ngi ci, ndax diggante Abbas Fall la ak Barthélemy Dias. Loolu nag dañoo ñëw tey di wax ñun ñi, di waxaale tamit ci ñun ñi ku nu xam-xam nu ci parti bi. Fan yi yaakaar naa gis nan suñuy kàddu yu ñuy yëkkati di ko jëmee ci ñàkk démocratie gi nga xam ne fii ci Touba parti bi ki ko fi jiite am na, muy seen Cheikh Thioro Mbacké, tax ñu ciy jël ay kàddu di ko ci wax. Gis nañ ñenn ñi ci commentaire yi wala ñenn ñi di nu woo téléphone ne ndax danoo soppiku wala lan moo xew. Dara soppeekuwul, dara soppeekuwul. Ku nekk xam na ne ñun ci parti bi dañ ciy liggéey, daj ci lu nekk loo xamante ni pour mu jëm kanam, wax ci ba sonn ngir nit ñi comprendre procès bi. Kon nekkunu di taqal procès bi wala di ko gàkkal, mais yu mel nii Abbas Fall def ak keneen di ko def ak ñeneen di ko def, moom la sëñ Cheikh Thioro mii di def fii. Kenn mënatu koo jot téléphone, mënoo koo dégg, mënoo koo gis, muy seet ñi mu war a àndal, ñi ko neex muy ànd ak ñoom. Boo ko wooyee téléphone du jël, boo jëlee beneen téléphone woo ko mu jël. Kooku mel ni dafa nekk ab buur di yëkkati kàddu yoo xamante ni ñi mu nekkal fii ñépp danoo wocc kàddu yi. Kàddu la yoo xamante ni yu am xet la, kàddu la yoo xamante ni kenn waxuma la nopp di ko dégg, waaye bët sax mënu cee tege. Yooyu nag di ko wax di ko jëmale ci say nawle ak di yàq, loolu dañuy taxaw. Ñun nag parti bi biñ ciy dugg dañ doon wër dëgg, fan la dëgg nekk. Dëgg nag Yàlla dafa wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yéen bu seen mbokk tooñee na ngeen ko wax ne ko tooñ nga, ngeen faral ko. Buñ ko tooñee tamit ngeen faral ko. Laaj ba dellusiwaat ci yonent bi, saxaaba yi ne ko ñun de xam nan ku nu tooñ, sun mbokk buñ ko tooñee neen koy jàppale, waaye moom bu tooñee nan lañ koy jàppale? Mu ne dañ koy wax dëgg. Man nag dëgg googu moo ma dugal ci parti bi te dëgg lay wër. Dëgg nag Yàlla daa am ñum ko def ñu muy seen wërsëg, mu wërsëgaleen ko. Am ñoo xamante ni Yàlla da leen a nattoo dëgg, wër nañ dëgg, dund ay at yu bari di wër dëgg, Yàlla dogal gisunu dëgg ba faatu, la leen Yàlla yërëm. Am ñoo xamante ni dañuy wër dëgg, di ko wër ba gis ko, waaye topp nu dëgg. Am ñoo xamante ni wër nañ dëgg ba xam dëgg ak caaxaan, ñu bàyyi caaxaan fële, bàyyi ñàkk dëggu fële, jàpp dëgg. Man nag ñooñu laa ñaan Yàlla boole ma ci. Am ñoo xamante ni gis nañ dëgg, gis caaxaan, bàyyi dëgg, ñoom it jàpp ci caaxaan. Loolu nag Yàlla nattoo wunu lu mel noonu, te yaa ngi ñaan yi li des ci sunu dund, Yàlla bu nu Yàlla nattoo loolu, Yàlla bu nu Yàlla nattoo ñu bañ a lépp dara intérêt rek tax wala intérêt àdduna tax duñ wax dëgg. Loolu dara jarul ko. Ku nekk xam na ne nii Cheikh Thioro di doxale fii.
Du mel na man lañ ko dégg ci sama làmmiñ, du mel na man lañ ko dégg ci sama kàddu. Parti bi lu nekk dañ nañ ko ci, ba ci bërki démb bi ñuy cotiser, ñun ñi cotiser nañ, ubbi ay groupe, lu nekk, yor sunu site internet, lu nekk ñu daj ko ci guddi ak bëccëg. Noteel nag ñu nuy not nag, loolu jàpp na dañoo jàppoon ne jamonoy Macky Sall loolu ci la fi amee, waaye jàppoon na ne jeex na fi. Loolu nag am na ñu ko nangu, ñu yolomal seen ak buum ngir bëgg ñoom ñu not leen. Ñooñu dañoo nangu. Ñun nangu nan ku nu ëpp doole di nu toroxal, te bu boobaat danan def lépp lu nu man. Waaye nangoo joxe sa bopp ñu toroxal ko nag, loolu moom duñ ko def moom. Joxe sa bopp ne leen toroxal leen ma, topp ci koo xam ne waroo topp ci ginnaawam wala ngay dàq ay intérêt ci moom, déedéet. Lii Abbas Fall def démb, déclaration bi, bi ma ko déggee man, loolu Ibrahima waxoon ne inni saxim, maanaam damaa feebar. Bañ ko bëggee wax demal jaamu ji xërëm ya, mu ne damaa feebar. Waaye kàddoom yi man démb bi ma ko déggee damaa feebar, ak yeneen i kàddu yu mel ni moom, muy yu Barthélemy ñoom ñi ñëpp. Te dama bëgg ñun ñii di jàppale politiciens yi ñu def benn attention bu rëy. Du ngeen fàtte ñoom ñii ñaata nit leen fi tëjoon kaso? Junniy nit ak 1160 lañ fi tëjoon. Ñu tëj leen, ñenn ñi jële ci laago, ñenn ñi ñàkk seen liggéey, ñenn ñi def ci nangam. Ndax ngeen ci benn sœur wala benn frère wala benn doomu politicien bu ca bokk? Amul. Ñaata nit leen rey ci ñoo xamante ni ña nga tëdd fi ñu toll ca barsàq, seen mbir kenn lijjanteegu ko. Yu àdduna yi sax lijjanteegu, waxantuma la ak àllaaxira la jégul, ña nga tëdd barsàq. 80 nangam, 86 personnes ña nga faatu. Ndax gis ngeen ci kenn koo xam ne doomi politicien la, wala rakki politicien, wala sëru politicien, wala déedéet? Nag mën naa amul kenn. Kon ay jàmbur lan ca rey, ñoo xam ne seeni waajur ñoom lan yaakaaroon guddi, ñoom lan yaakaaroon bëccëg. Ñooñu ñu rey leen, ñu xëy dee ñoom ñëpp. Ñu continuer, ñii di dox di gundaandaat, ñenn ñi di xiiroo, ñenn ñi gaayoon. Ko xalaatoon kooku, ko xalaatoon ñooñu dee, xëccoo poste du la ñor, xiiroo du la ñor. Rawatina comme Sëñ Seex Coro mi jiite fi, nga xam ne waroon na képp ku mu dégg ñu ne dangaa am loola naqari ci kii bi, mu dem fexe ba naqar woowu jeex ci yow. Waaye yii ñuy def dañ ciy yàqal ay nit, dañuy yàqal ay nit, dañuy yàqal parti bi, waaye parti bi du ci gañe dara. Te loolu ku dem ci élection yi di nga xam ne loolu tam. Te ñun ñii ci bokk dañuy ñaan Yàlla élection yi parti bi nga xam ne mooy Pastef mu gañe, ndax mu mën a liggéey, ndax bu liggéey ci ñëpp lay metti. Mais nag au condition nan ko ñaanal mu liggéey, jàppale ko, mais nag au condition yàq yii di ci am, nit ñi di ko bàyyi di ko yar yaran, loolu day indi kii ay dëgg. Bu ñuy nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg, te dëgg day am ay heure am yoo ko war a waxe. Doo nekk ba mu paase nga naa li ma fi nangam nangam. Da ngay taxaw di wax ci waxtoom. Mbir mu nekk daa am waxtoom. Ay problème nag kenn du ko dégg mu nekk ci parti di juddu ñu koy bàyyi, ñu koy yar. Problème kenn du ko bàyyi benn nekk fa, beneen nekk fa, beneen. Ñaataa génn ci nit di dal ci kaw Cheikh Thioro. Abbas Fall lii mu def démb, bu fekkoon ne moom gentleman dëgg-dëgg lañ ko dégg, ci moom lay tàmbalee, gentleman la, day wax ne bu subaa nanu génn, dinaa ànd ak sama doom, dinaa ànd ak samay frère, dinaa ànd ak samay sœur, pour ñun ñëpp dana indaale paaka ak jaasi. Mais ñan la wax? Yéen ñii, yéen ñi nga xam ne ay partisan la, amul kenn lum cité. Mais bu fekkoon janta danaa man suba dinaa génn, sama doomay jiitu, sama rakk topp ci, sama frère, sama nangam, ñun ñëpp danañ indaale ay jaasi ak i paaka. Te lii mu wax lu garaaw a garaaw a garaaw la. Ñaata nit ñoo tëdd kaso? Ñaata nit ñoo nekk ca kaso ba ñoo xam jam nit a tax? Ñaata nit a tax nekk fi ñu toll ñoo xam ne ña nga tëdd ñu dee? Dégg nga lam ko waxal sax ne ñoom dañoo xam ne jamonoy période campagne bi ku nu ci rey yaay perte. Te loolu lu yomb a comprendre la. Macky Sall ngi nii tey, bi mu toogee daa toog ba ci yàgg mu jékki-jékki ne amnistie la ñuy def. Ñan rayoon anañu? Ana seeni waajur? Ña nga ciy lijjanti, ña ngay dem, amuñu ndàmpaay, amuñu atte, amuñu dara. Am na ñoo xamante ni soxlawuñu ndàmpaay sax. La doon gën a sedd seen xol, rey nañ ka doon rey diw sàngam ak nangam, ñooñu jàpp nañ leen wala tëj nañ leen. Xañ na loolu lu mu néew néew, buñ leen mënta rey it loola doy na si. Mais jàpp nu ñooñu, gisuñu kenn. Sëñ bi, yii yu metti la yoo xamante ni nit ñi nañuy bàyyi xel, nañuy bàyyi xel xam ne président Diomaye dafa woote ne.
Jub, jubal, jubbanti. Lii Abbas Fall di woote bokkut ak jub, bokkut ak jubal, bokkut ak jubbanti. Génne leen ay paaka, indi leen ay jaasi, loolu ak lu la problème. Xam ngeen ne kii da ngay dëgg dëgg da ngay wax ne mérito wul ñu koy jox benn responsabilité, benn benn. Koo xamante ni soo meree boo da ngay wax nan rey wala nan toj wala nan yàq. Nit ku responsable dëgg ak ku nekk kilifa dëgg ci bu meree la ñuy xool nan lay maîtriser meram, nan lay maîtriser. Dañuy wax ne ñaar ko jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne dafa tiit, ànd ak sagoom, mer, mën a maîtriser boppam. Nit tooñ ko mu ëpp ko doole, koo xamante ni da koo tooñ mu ëpp ko doole, mu jéggal ko. Loolu la ñuy xaar ci nit. Amaana nag kenn du ne kenn tooñ, ndax yii fi am, yii mu wax nii mooy yii fi amoon rek. Dégg ngeen fii bi fi nu mu tuddati Pape Malick di wax Ousmane Sonko dañ lay fekk sa kër cent nangam personne, dañ 100 000 nangam dañ lay fekk, buñ la woowetee ñëwoo ñu jëflanteeg yow. Loolu lu ko gën a doon violence amul. Kii mi Ahmed Suzanne Camara fii la taxaw ne Ousmane Sonko dañ ko war a fekk rey ko, dañ ko war a rey. Yooyu lan doon bañ, yu mel nii lan doon xeeñ. Yii nag li muy jur mooy ñoom ñii buñ demee assemblée lii rek lan fay nekkee. Gisoon ngeen assemblée ba la fa xew bi paase, taxaw damm ay micro, taxaw saagante, jigéen dóor. Gis ngeen Amin Ndiaye ñii bi ak waa Pire yi ñu dóorante ay sees jóg fa. Gis ngeen la ko jiitu ka nga xam ne mooy ka doon wax na jaasi yi, yow ba mu fekkee fii jaasi yi dina dal ci ensemble nga taxaw di wax ay jaasi. Lii buñ leen yóbboo te seetul moo tax député yi ñuy tànn dana war a di tànn ñu responsable, ñoo xamante ni defaru nan. Ku defaru lan war a yóbbu assemblée ndax dañ fay defare, waaye ku defarul koo fa yóbbu la jikkoom la fay yóbbu, aw melam la fay yóbbu. Lii nag lu kiimaane la, loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw ñaaw la, loo xamante ni kenn mënu koo layal, kenn mënu koo layal. Barthélemy Dias ku nekk xam na nit, gis ngeen ne nit la koo xamante ni ay kàddoom, ay éloquence, ay saagay ndey ci am, ay saaga kii ci am. Barki démb la génn fii di wax nangam. Mbiru Njaga Juuf ku nekk gis na ko ba léegi seen waa këram ak ay famem ña nga tëdd, ñu ñàkk seen doom spécial noonu. Lii nag na jëmaat ci ñiy politique, waaye na jëm ci militant yi, nanu xam seen bopp, xam ne lii ñuy def àdduna jarut yenn yi, àdduna jarut yenn yi. Man kay dama lay wax ne la ñëwal ñu ànd, waaye yow jiitu ma ma fekk la fa, loolu kenn du ko def. Nañuy xeex, dañuy guerre, dañuy def nangam, ñii du nelaw. Lii kenn war na ko wax ci pays bu toll nii nga taxawaat mën a di continuer ses activités. Déedéet, li tey lii dafa garaaw, lu ko gën a garaaw amul. Ndax benn yow li nga wax nii dangaa yeelu fitna ba noppi, dangaa def lu loo xamante ni lu garaaw a garaaw la, lu garaaw a garaaw. Nit ñi bu ñuy fal nit wala ñuy far ba noppi di ci di wax ministre intérieur di ko jël comme témoin, di ko wax ne ko lii maa ko jël sama responsabilité. Loolu jàpp naa ne te ministre intérieur moo yore sunu kaaraange. Réew buñ koy fal ay nit, la tax ñu fal leen mooy fexe ñu nit ñi liggéey, fexe nit ñi jàng, fexe nit ñi faju, fexe nit ñi am sécurité, fexe nit ñi am justice bu maandu. Yii nag day mel ni da la nekkoon ci Macky Sall moo wëlbatiku rek topp lii. Kàddu yi nañ koy rafetal. Dégg ngeen Cheikh Thioro barki dem muy dal ci kaw ñoo xamante ni Birima Mangara ñoo mag seen coalition boo xamante ni coalition booba bi ñuy dem présidentielle ñoom danoo dikkoon tafu ci Pastef ñëw di leen jàppale. Mu taxaw di wax baat yoo xamante ni képp koo xamante ni am na ku ne bu demee assemblée day jàppale Pastef, kooko day fen. Baat yooyu waroon na ko di wax naa dafa leel, dafa xàng. Moom bu noppee nan lay misaale boppam? Ki leel xang wala mu kii, kooku moo bind boppam, Yàllaa ko bind. Xanaa mbirum Yàlla lay jéem a doyadil foofu wala di sabooti moom ki muy wax woteel leen ko, wala fi muy wax ne ñun woteel leen kooku nan la ko Yàlla bindee, wala moom ci boppam nan la ko Yàlla bindee. Il faut soyez sérieux, il faut ñuy waxante dëgg. Dëgg nag ñun liñ ci waxoon bii yoon rek la ñuy delluwaat di wax. Suñ diggante ak dëgg mooy sunu ru wadd moo dox suñu diggante ak dëgg. Mais kenn ku mën a tee ñu wax dëgg wala ñu mën a wax te dañuy rester di défendre procès bi incha allahu rabbi. Mais nag défendre ndax fii amuñu fi kenn ku fi nekk ku dul Cheikh Thioro moo fi nekk. Kon nit ñi ci lu ñuy jooytu, ko amoon loola naqari da ngaa war a dem, mais fi nga war a dem sëñ bi, fi nga war a fonke sa rangoñ, fi ñu la waroon ne fompele sa rangoñ, sa rangoñ di fa tuure, loolu day metti ci yow. Te yii xañ na lu ndaw a ndaw la yoo xamante ni boo doon toog tey di wax, di déppaale, di détaillé, di détaillé, da ngay mujj yow doo xamante sax fan nga tàmbale woon, fan nga ki nga doon wax sax moom day mujj ne la problème bii moom sama yoon nekk ci wala dama ciy génn, ndax Day baree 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 bare ba bëgg a dee. Nit ku yiw nag ñaare noonu lay def, du def. Moo tax daal nañuy taxaw di wax nit ñëpp, di alerte politiciens yi, surtout Barthélemy Dias, nañ ko arrêté bu baax. Abbas Fall, nañ ko arrêté bu baax. Lii ñu def lii lu garaaw a garaaw la, lii jëme wut réew mi kanam. Bu ne ku gañe dinaa dem, dinaa fexe ba liggéey yomb, dinaa fexe ba dund bi yomb. Bu dund yombee bari te jikko yu baaxul, dara du fi. Te ñoom ñi ñëpp war nañ leen poser ñetti question yi. Mooy poser leen question dorog bi fiy dugg te bari, lan moo ci seen xalaat? Criminalisé ngóor jigéen, lan moo ci seen xalaat? Sëñ daara yi am jafe-jafe, lan mooy seen xalaat? Beneen bi ñu koy tëjee mooy Cheikh Omar Diagne bi nga déggee ba léegi déggoo Cheikh Thioro, te pourtant fii la nit ñi taxawoon di wax ne dañuy wàccee ki nga xam ne mooy Samba Diagne. Ñenn nag ci murid sax dañ doon wax Omar Diagne bu ko kenn wàcce. Loola nag nit ku nekk na respecteel sa bopp, respecté. Yéen ñi ne wàcce leen Samba Diagne, respecté nañ leen pour ñu wàcce ko. Mais Omar Diagne mii ñu xeex, respecté leen nu ñu nit bàyyi nu leen ciy xeex, ñu xeex ko. Mais mënu leen yéen ngeen nekk ba noppi di xeex seeni objectif, di xeex seeni droit, ne nit du fi xeex beneen droit. Nit ku nekk dafa am ay àqam ak sañ-sañ, ku nekk di xeex. Ginnaaw da ngeen a am droit ne Samba Diagne nan ko, Samba Diagne nan ko wàcce, ñu nit na ngeen nu bàyyi ñu xeex suñu diggante ak Omar, Cheikh Omar Diagne. Mais nit ki mënoo ne ko nangam ba noppi di ko kii. Te nit ñi war nañ di seetlu ginnaaw nit koo xamante ni daanaka léppam ci biir parti bi la ko def, wala li ëpp, wala nekk na ci lim man lépp def na ko ci. Tey mu am version bu muy wax ne nangam, nga ne kii nangam kiiwul. Sëñ bi, nit ñi am na ñoo xam ay nit lan. Bu fekkee dafa am ñoo xam nite wunu, ñu bàyyi ñi nite ñoom ñu dem. Waaw, seen ni ñuy doxe ñu bàyyi ko. Yéen ñi nga xam seen xel noonu la toll, dañ leen koy nangul. Ñeneen ñi nga xam ne seen xol, seen xel day yéeg, seen yéegal seen niveau, wala danoo xool ne wii yoon moo gën a jub ci ñoom, ñu jaar yoon nañ leen bàyyi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boo leen nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.